Noonu Yàlla bàyyi leen ngeen di def mam fenn. Live bi commencé na de, bàyyi leen tooñ. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi leen di ziyaare yi ñëpp, di leen nuyu. Xam naa ni live bi moom bu gàtt lay doon, maa ngi jéggalu. Koor gi moom li ci xew dafay bari. Jum Sàmba ma déggeen Bambi taal mel na ni gis naa la. Maa ngi leen di ziyaar yi ñëpp, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di leen baal àq te di leen baal àq. Bu gaaw lay doon parce que xam naa ne fi mu ne nii li ma dese bareetul, 30 minutes rek moom moo ñu des ci ndogu. Waaye comme def naa version am anglaise bi, il va falloir ma jox leen taxmis ndax ñu mën a tolloo, ñu bañ a rëccante incha Allah ci ñaari version yi. J'espère que yéen ñëpp yéen a ngi waajal week-end bu am solo. Ziar naa la Jum Sàmba ma déggeen Bambi taal birima ndàpp déggeen taal, sama xarit ndeysaan, kontaan ci yow soxna Faatu, maam Faatu Jum, maa ngi lay ziar bu baax. Mamadou Bassam, maa ngi lay ziar. Alhamdulilah, maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. Murit dafa neex di ak a neex ndeysaan. Alhamdulilah, alhamdulilah, yàlla na Yàlla nangu. Kontaan nañ ci yéen, yéen ñëpp, yéen ñi nga xamante ni yéen lañu fekk ci version anglaise bi. Alhamdulilah, yéen tam macha Allah. Jum Sàmba ma déggeen Bambi tal, sama xaritu xol, yow moom dama lay béggee. Kenn du yow, kenn du yow ci bim réew, ci yar, ci teggin, ci am jom, ci bëgg Serigne Touba, ci bëgg Serigne Saliou. Yal na la Yàlla defal tawféex, Yàlla may la borom kër bu baax bu sedd sa xol. Li may ñaan, borom kër bu sedd sa xol laa lay ñaanal, Yàlla defal la ko, murit saadix. Jum Sàmba ma déggeen Bambi taal. Waaw kay, naka koor gi ba mettiwul ci seen côté? Yàlla def na ci tawféex. Koor gi yërmande gi ci ball, ndax yéen a ngi koy yëg? Ndax yéen a ngi yëg yërmande gi? Gis nga nag, dinaa leen wax, billahi, Yàlla lépp la ñu tegal, mais nag boo newul tekk dal doo ko yëg. Boo bàyyee riiru àdduna di la doob di la tab doo ko yëg. Boo bàyyee nit ñi di la distraire doo ko yëg. Boo seggul sa entourage doo ko yëg. Tawféex yi dafa bari, billahi. Nit ñaa ngi toog, ku nekk ngi jàmbat. Kuy jàmbat lu bari rek, toogaatal nga xool. Yàlla affaire da koo sàmm, daf ñu koo jalal, rawatina nag bi ñu nekkee ay murit. Waaye nag faw rek, faw nga ne tekk yëg ko, dal ko. Li ma waroon doon wax sànq ci anglais, da ngay aligné wu. Sëñ Abdou Lahad dana wax ku ñu fekkul ci yoon bi duñ la yóbbaale. Waaye tamit ku nekkul ci yoon wi, xéwal yi buñ koy wasaare ci yoon wi lañ koy wasaare, doo ko jot de. Waaw, yéen a ngi sant mbaa? Man de maa ngi sant. Ku santul maa ngi sant. Kenn du yow. Oh maam Fatou Jum Sàmba, yow maa la bëgg te Yàlla tax. Te gis ngeen nañuy bëggante te Yàlla tax. Yàlla nee na koo bëgg ndax jëmmam ji tax, keroog yow mal xiyaam bu ñuy def ba nit ñi nga xamante ni wàcce wàcce naaj bi ba xel ba yóor yi di yuur di bax. Nee na nit ki nga xamante ni dafa ëmboon sax, da ngay gis ne jigéen bu ci ëmboon, coono dina tax mu wasin bis boobu, ndax dañ lay wax rek ni tartar bi dañ la koy misaalal. Waaye ñaar ñi bëggante te Yàlla rek a tax, Yàlla da leen di kiiral, yërmande Yàlla dal ci ñoom. Nañuy bëggante te Yàlla tax. Benn jour da ngeen may fàttali, nañuy waxtaan ci lan mooy bëgg nit te Yàlla tax, te sa nit taxul, te sa bopp taxul, te yow xaalis taxul, yow daraja taxul nga bëgg ko. Neewuñu la kii def boo dalay defaral say mbir. Am na ñoo xam ne ci yooyu la ñuy bëggee nit, ndax dañuy am ay tegtal, kenn naan leen kii boo ko bëggee di say mbir defaru. Yooyu yëpp ay kii la. Yàlla bëggal nit ki ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala, teral nit ki ngir jëmmi Yàlla, ànd ak nit ki ngir jëmmi Yàlla, di muñal nit ki ngir jëmmi Yàlla. Gis na loolu boo ko defee, Yàlla da leen bu dëggoo ci yéen ñaari nit yooyu, saxaadatu daare ni mat bu simple la: bëgg ngir Yàlla plus bëgg ngir Yàlla égal saxaadatu daare ni kese. Waaw. Karim Abdou, yal na Yàlla defal leen tawfeex. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dañ maa jubbante tey, jubbante bu yéeme. Baal leen ma rek. Est-ce que tey dinaa jël? Xam naa ne dinaa leen jël très rapidement, mais dafa nar a gàtt, dafa nar a gàtt lool, parce que léegi damay bañ ndogu di ma fi fekk may jooy, ngeen di ko gis te du ngeen ci mën dara. Jóob laa sant, waaye damaa am cër ci njaayeen yi. Cër gi ma am ci njaayeen yi nag moo tax ndog bi duma ko yéexal, duma ko yéexal. Mu ngi noonu. Kon nañu gaawante ci tawxiid. Namm naa leen.
Ziar naa leen, di kontaan, di leen bégee saay su nekk. Jërëjëf ci kër yi, macha Allah. Yal na Yàlla defal leen tawfeex ak taysiir, barke Cheikh Saliou. Ndeysaan, ñi bëgg a dugg bari na, nañ leen jël rek ñu waxtaan leen loo taw taxmis def ko, nañu sumbaxloo rek, ñun ñëpp daal nañ ko bokk rek. Oh là là, mënu ko ajouter. Nañu waxtaanandoo tax, mais bu ñu déraillé, nañu essayer des ci taxmis, parce que sinon rek daf ñuy indi ci beneen domaine. Macha Allah, maa ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal. Am na loo xam ne sax amaguma ci ndigal wax ci, waaye nag dinaa wax ci jëf ci, ndax jëf ci dafa rëy. Kenn ci yéen yi may seetaan dafa toog woo ma téléphone, may wax ak moom. Ndeysaan, ni may waxee ak moom, Yàlla xam na ni lii lu ma dencoon sama xol la, ak ñu tuuti ñu ma jegeen ñoo ko xam. Waaye ba mu yëgee ni bëgg naa gis ma am daara joo xamante ni dama ko bëgg a tabax ngir jaamoo suñu borom, daf maa may ay terrain. Ma koy ñaanal nag, li tax mu def ko, Yàlla na ko ko Yàlla fulal, barke Cheikh Saliou. Jëmmi sëñ Saliou rek a tax mu da ñaanal ma ko. Di leen sàkku yéen ngeen ñaanal ma ba ma mën koo tabax, ba li ma digaaleeg moom te man ma bëgg ko, moom mu bëgg ko, ci ñu ñaar ñuy taalibe sëñ Saliou, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Muy daayira ba daara boo xamante ni ku fa nekk Serigne Saliou ngay tudd, ku fa nekk duñ la fayiku lekk, duñ la fayiku naan, duñ la def dara, waaye bëgg laa def buur, yor la yor bu rafet. Lu ñu naan lii bu ko nit defalee moroomu nitam mu sedd xolam, ñu defal leen ko, def ci ñoom alxuraan, def ci ñoom jikko yu rafet, def ci ñoom set, def ci ñoom xidma ngir jëmmi Serigne Saliou. Loolu rek laa bëgg, loolu de laa bëgg, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Donc très rapidement nañu jublu ci taxmis. Ñu ngi yemoon ci taxmis fi nga xamante ni ñu ngi doon waxtaanee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, muy ne kat taxaw naa ci sama kanamu boroom di ko Maam Jaara, Maam Penda, wallaay xam naa ni ndog a ngi bëgg a jot, ay njaayeen ngeen, da ngeen di kaw commencé sawar. Kaay leen tëjal ma sama bunt bi kon. Maam Penda, dama nga dindi li nga sol noonu, dindi dindi loolu nga dem wékk ko fi mu war a nekk. Demal nga def li nga war a def. Waaw, kon ñu gaawantu rek yeggale tuuti, laal tuuti ci taxmis. Ñu ngi yemoon fii Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di wax ne maa ngi taxaw di ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Je pense que ñaari astaghfirullah lañ defoon. Waaw, kon mu ni maa ngi sàkku ndimbal ci sunu boroom, moom mi nga xamante ni muy dimbale ku ko soob. Yàlla subhanahu wa taala, ku sàkku ndimbalam rek mu dimbal, mu jox la ndimbal boobu. Yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ni képp koo xamante ni nattu dal na la, naqar dal na la. Xam naa ni ki waroon dugg dafa mel ni dafa dem, kon ñu yeggale. Nattu dal na la, naqar dal na la, Yàlla subhanahu wa taala moom rek ngay dem ci moom, moom moo koy ki koy dindi. Yàlla mooy kiy dindi naqar, Yàlla mooy kiy dindi ñagg-ñagg xol, Yàlla mooy ki nga xamante ni boo weetee mu wettali la, Yàlla mooy ki nga xamante ni boo jaaxlee mu ñëw faj sa jaaxle. Waaye Yàlla mooy ki nga xamante ni lépp loo xamante ni jàpp nga ni loo yitte wala li nga njort ak li nga njortul, Yàlla subhanahu wa taala kese mooy la réponse. Lii nag Sëñ Tuubaa wax, wax ko ci làmmiñ rek doyul, dégg ko dafay war, yëg ko ci sa xol dafay war, am pas-pas bi ci sa xel dafay war. Yooyu bu dajewul, lu bëgg lu bari li ngay bëgg doo ko mën. Bari na lu nit di dem ci sëriñ di ko ko ñaan, moom bu ko ñaanoon am ci pas-pas, Yàlla defal ko ko. Ndax Yàlla man kaana lillahi kaan laaw loxo la wax, te daraam du jaas. Waaye nag da ngay gis ku ko wax te defu ko. Xoolaatal sa pas-pas, xoolaatal sa pas-pas bu baax. Bu ñu dévaluer suñu bopp, nañu xam li ne ci ñun. Di nga toll foo xamante ni loo bëgg Yàlla defal la ko. Ah, man de li ma bëgg Yàlla ak ma koy defal, ndax man li ma bëggul, li ma bëgg sax bu ma gisul Yàlla defal ma ko, ndogalu Yàlla ci sama kaw man dafa neex ci man ba nga xamante ni la Yàlla dogal ci man daf may faf neex nag. Mais nag duma wàlli yu, ndax loolu dañu doon nax di ko denc rek naan pour wàlli yu la. Boo ko waxee, bu ko nit waxee, ñu yéegal ko niveau, naan ko yow kii nga. Non, nit simple laa. Ku ma xool am ku ma topp, ñi may topp sama WhatsApp xam nañ ma, ku doyadi laa, kuy def yëfi nit simple. Buñ ko aaral di ko yëkkati, sellul foofu. Lu simple la, mooy tax yow mu simple nga mën cee jot, keneen mën cee jot, ku ñu gën a kawe sax mën cee jot. Mais dafa fekk ne yenn yu yi nga xamante ni lu tuuti lay doon ci sunu borom, ñun dañ koy rëyal a rëyal a rëyal. Dëgg la, dafa rëy ci ñun, waaye nag bul ko def ba mu xamante ne accès bi dafay sori ba nit ki ci bëgg a jot te amul ambition day ragal jël loolu def ko ambition am. C'est simple.
Sellalal lu mu ndaw ndaw, boo amee genn wàll kaas, genn wàll liibar, xam nuñ koy waxee, genn wàll walaatu ngëm, sellal ko, mu mën la jural kilo genn wàll liibar ci tawféex. Xaaju genn wàll liibar ci ngëm mën na laa jural ay toni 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 tawféex. Li ngay def rek mooy lu tuut li nga am, lu mu tuut tuut tuut, yow sax sax ci di ko def, te nga gëm ko, te nga wóolu ko, te sëgg ci di ko def kese. Loolu rek moo lay dimbali si àdduna. Donc bu leen xeeb dara dara dara, reetaan sax bu leen ko xeeb. Yàlla xam na ni yenn saa nit ñëw ci man, que muy góor que muy jigéen, nga def ma lu doyadi, ma waroon laa wan sama xadar wala ma war laa wan sama doole, mais ci saasi je me ressaisis, ci saasi ma oyof nooy ci sa kaw ba nga ne kii dafa ñàkk fayda. Da nga xamul li ma doon def. Dama doon convertir say naqar yi nga ma teg, di convertir coono yi nga ma teg, di convertir li ma mer, li ma mer, di convertir yëpp di ko jaay suñu borom. Ci saasi lay def transaction boobu mu yéeg. Yàlla ne ma: "Ah, yaa ma jaay lii, xaaral ma fay la, defal ma taw féex, may bég di belli lu ma neex, Yàlla di ma ko defal. Yow mi ma yéene woon lu bon, la nga ma jox laa jël convertir ko, jël transaction boobu jaay suñu borom." Te leen muus ci jaamu Yàlla bi. Boo ko defee rek am tawféex, boo koy def di am tawféex. Donc góorgóorlu leen ci loolu bu baax. Ci Ahmadou Bamba nee na ma ñëw, yow Yàlla, ma nga may teg naqar, waaye may wëlbatiku di ñëw ci yow. Maanaam naqar di dal sama kaw, ma ñëw ci yow di la jéggalu. Fii tamit am na lu ñu fi war a jéggale. Est-ce que xam nga ne bàkkaar yu bari dalay teg naqar yu bari? Am na ñoo xamante ni ñu ngi am ay coono yu bari, mais dañuy jaawale nattu ak ñafa fi suñu borom. Yenn saa Yàlla moo lay ñaf. Bu la bëggee, Yàlla bu la bëggee, da ngay def loo warta def rek, mu teg la nattu. Nattu boobu dalay raxas, yamul rek ci raxas la, mais dalay delloo si waat ci boppam. Danaa la: "Reviens vers moi, bul dem", parce que daf la bëgg. Yàlla bu la bëggee noonu lay def, dalay teg nattu pour nga ñëw ci moom. Des fois di nga gis ñoo xamante ne Mam Penda, Mam Penda, maa ngi jéggalu, bu leen woote, dafay yàq live bi. Waaw, donc Yàlla bu la bëggee daf lay teg ay nattu. Nattu yim lay teg nag, c'est pour que nga ñëwaat, dellu si waat. Donc des fois boo gisee fii, man ni ma ko déggee, sama dégg-dégg la ak sama interprétation waxi Cheikh Ahmadou Bamba. Firiw ma firi, dafa am waxtaan, dafa am. Boo leen gisee toujours dama leen di woo ci waxtaan, mooy man ma liir ko, am lu ma ci dégg, ma partagé ko ak yéen. Simple, tout simple. Donc tout simplement loolu la. Donc Cheikh Ahmadou Bamba ne yenn saa nga gis ay nattu di ma dal, man mi jàmbi, ma dem jéggalu suñu borom. Xam nga foofu nu ma koy déggee? Bon, bu la bu boo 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 amee ay nattu, del saxal astaghfirullah, ndax am na ci nattu yu lu lay yéege, am na ci nattu yu lay raxasal sa bàkkaar, am na ci nattu yu lay tënk ngir nga bañ a dem di moyiwaat. Donc nit ki tamit, le musulman, le mouride, da nga war a conscient ba nga xamante ni yenn saay bu nattu yi xawee tar rek, man de, man lii dama koo dund te dama koo gëm te dama koo jëfe te dama cee gis njariñ. Bu natt yi xawee tar, li may njëkk xalaat mooy: ana lu ma def man ci lu ñaaw? Ana lu ma waroon jaamu Yàlla te defuma ko? Est-ce que man bàkkaaruma lu ma yëgut, wala bàkkaaruma lu ma yëg, wala tooñu ma koo xamante ni xëy na du, est-ce que du loolu la ma Yàlla di defee tegee nattu bi? Loolu boo ko defee, yow gañe nga, parce que bu dee loolu am na, yow conscient nga, jéggalu nga. Bu dee loolu amul, Yàlla xam na ne ragal nga ko ba yow lu la dal loolu ngay njëkk xalaat. Leneen li ci topp mooy doo tooñ kenn. À moins que nga gis loo xam da nga cee teg sa bët nag, loolu bu boobaa moom nga xam ne lii da nga cee teg sa bët, xam nga ko, nga wax li nga xam te Yàlla tax. Waaye nag loolu moom boo ko defee doo tooñ kenn. Donc Cheikh Ahmadou Bamba fii dafa jël affliction, affliction la jël taqale ko ak njéggalu. Mu ni bu la affliction dalee, li ngay njëkk def mooy demal njéggalu. Mu ni samay bàkkaar yi bari nañ, sama bàkkaar yi dem nañ ba yàq sama xol. Sànq bi may def version anglaise bi, lii laa leen wan. Ma ni leen këyit boo ci defee benn tomb mën na koo bañ a feesal, waaye boo barilee tomb yi, boo moytu léegi këyit bi dafay fees. Kon loolu lu mu lay wax, bàkkaar yu bari yi day yàq sa xol, bàkkaar yi ngay dajale day yàq sa xol. Mën nga def teg sans bàkkaar, mais nga bañ a dajale sans bàkkaar. Bàkkaar boo def wu tuubal ko ci saas, bu sa xaar mu sedd. Astaghfirullah bokkul nag ak astaghfirullah bi nga xamante ni soxna Fatou day wax, moo ko mu naan ii man de sama copain bi Yow, sama copain bi def na ma lii, sama copain ma naan ko ay waaye astaghfirullah, di jaay waane. Waxoo benn astaghfirullah, tegoo ko fenn. Au contraire, yow li nga def mooy da nga jël moo bu sell. Please, bàyyi leen woote yi, maa ngi jégalu sama, bàyyi leen woote yi ba ci kanam, right? Donc lu ma doon wax sax, waaw, donc astaghfirullah, di nga gis ku koy wax mais xamul meaning bi. Maa ngi tuub, di jéggalu, di rëccu li ma defoon, di taxaw ci sama kanamu borom. Taxmis bi, loolu la ñu Cheikh Ahmadou Bamba di jàngal. Daf ñu bëgg a jàngal que ne ñun astaghfirullah buñ koy jël, astaghfirullah dafa war a doon loo xamante ni connotation intérieure biñ ci war a dégg ci astaghfirullah mooy rus, tiit, ragal, di jéggalu, ñàkk doole, torox, taxaw ci kanamu sa borom, sa borom rëy loolu ci sa kanam, yow say jëf rëy loolu ci sa kanam, nga rëccu jëf yooyu ne duma ci delluwaat ala kulli xaal. Bëgg gi nga bëgg Yàlla fees ci sa xol ba ngay jooy, ragal gi nga ragal Yàlla fees ci sa xol ba ngay jooy, nga ni lii de dootuma ko defati mukk. Loolu mooy astaghfirullah ci Cheikh Ahmadou Bamba nim ñu ko indile. Leneen li ci topp mooy li nekk ci vers bi yépp, Cheikh Ahmadou Bamba daf lay jéem a wan valeur u astaghfirullah mooy lan. Ana kiy jéggalu, nan la war a jéggalu? Bu leen fàtte première version bi, première partie bi, daf leen indiloon lan? Daf leen indiloon l'image d'un bateau qui se perd au milieu de l'océan dans la nuit avec les vagues hautement levées. Macha Allah, loolu lan moo tax mu indi ko? C'est parce que dafa bëgg a visualiser sunu pertement ñun, dafa bëgg ñu visualiser suñuy problème intérieur ak suñuy problème extérieur ak erreur yi ñuy def ak yépp. Nañ ko visualiser comme ñun dañoo perte, amuñu bànqaas, amuñu recours, amuñu dara. On a besoin que Yàlla sauver ñu. Lan moo ñuy sauver? Astaghfirullah, tuub moo lay sauver. Sëñ Saliou Lo Junior, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar sama jëwrin, yegg si na, dalal ak jàmm. Jibril Faye, ñu ngi lay delloo ziar. Ñii nag ñooy jëwrin bi. Ah, dem leen ngeen jëlale ma sëñ Tayif. Sëñ Tayif gëj naa ko gis ci live bi, nee leen ko commencé waat na, ci njaboot gi la bokk te ñoo koy ànd. Li sëñ Saliou wax rek, ñun loolu la ñuy nekkee, di ko ànd ba faw. Ku ñu gisul dem jëli la indi la, buñ la jiitoo taxaw xaar la, boo ñu jiitoo nga la taxal xaar ñu, ñu ñëpp ñu ànd ak sunu sang bii Sëriñ Saliou Mbacké ba jannatul mahwa, incha Allah. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon ñu delluwaat ci taxmis astaghfirullah. Da ngeen di xam poids bi ba bu ngeen koy wax, ngeen mu jaral leen ngeen di ko wax te ngeen wóolu ko te gëm ko. Man xam nga lu ma bëgg live, lu ma ci bëgg a def, dama bëgg lu ñuy wax nañ ko miin, nañu mean what we say and say what we mean. Loolu la américain di wax: mean what you say, say what you mean. Li ngay wax na la na dëggu, te li dëggu ci yow na nga ko wax. Ah, américain moo mën a wax de, dégg ngeen loolu? Américain bi daf lay wax ne la yow li ngay wax na dëggu, li dëggu ci yow na nga ko wax. Nañ ko def suñu moto ñun murid ma vôtre. Li ngay wax na dëggu te li dëggu ci yow wax ko, c'est fini, yamal foofu. Donc astaghfirullah bi nañ ko jëlee noonu. Macha Allah, maa la bëgg, maa la raw, yal na Yàlla bëgg la nu rawee ni nga ma bëggee. Fatou Doumbouya, merci beaucoup, merci beaucoup. Bu leen fàtte Jibril Faye mi, na ngeen ko contacter pour mu dugal leen ci sunu groupe bu Mourides ma vôtre. Ngeen partager live bi bu baax a baax, te Yàlla defal ñu ci jàmm, Yàlla bu ñu nangu. Ci Ahmadou Bamba wëlbatiku ne samay bàkkaar bari na, yàq na sama xol. Mais ñun dañoo dem léegi ba suñuy bàkkaar natatuñ ko sax. Ku ci nekk fàtte nga bàkkaar bi nga defoon démb te jéggalu goo ko ba léegi. Mais ni ñuy jéggaloonte bàkkaar yi, surtout bàkkaar yi ñuy defante suñu biir. Gëj nañ ko gis kay, nañ ko seeti, nañ ko seeti ni murit di seetee moroom muritam. Sas naa la ko, sëñ Saliou Lo, waaw, borom Taïf, dama seeti ko, ñu indi ko ci live yi, incha Allah. Ñoo ko tàmbalee ndoo woon. Donc mu ni so much so that mu ni ma dem ba samay bàkkaar bari ba léegi man dérangé tuma. Nañu def attention foofu. Damay laajte ndax bànneex bi ñuy dund ak Serigne Mountakha si koor gi du yàq. Non, xam nga man li ma neex ci sëñ Jibril dafa dooj. Man di jëwriñ bu doojee ni dama ko soxla, parce que moom comprendre na effet bi ci dooj te daxola dañ koy soxla. Non, du yàq koor, da koy matal, da koy yëkkati beneen niveau la lay yóbbu. Da lay xam nga loolu dafa neex, ndeysaan. Xam nga li ci neex mooy li nga xamante ni bu ko nit dong dundee mu metti ko, mu xiifal nit. Am na ci ñoo xamante ni xiifal nit la ñuy jël di la ko trop terroriser, nga dem prison ñu lay xiifal, wala ñu jàpp la di la xiifal, wala sa soxna mere la di la xiifal.
Wala yow nga mere soxna si, doo ko joxati dépense. Ñun ñu koor gi ñëw, xoola ngay woor di bég, muy neex si yow. Non, Yàlla mooy Karim. Ndeysaan, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay sama njaayeen bi. Tey ndogu njaayeen laa bëgg def, incha Allah, incha Allah bu dëgër laa ci teg ndogu njaayeen, jox ko njaayeen yépp nag. Bu ma kenn mere, invité wu ma kenn. Lu yéeme jigoon. Ndeysaan, billaay billaay, ngoon ngeeg fajar gi, wallaay ndeysaan, wallaay. Amin, allahuma amin, ñu bokk ko Njaay Jaata. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Rapidement, maa ngi nekk di leen bëggee rek ba fa kii nañu xaaral ma yeggale xasida bi rapidement, li ma des a barewul. Donc ñu ngi yemoon si fi muy waxee ne waaw, samay bàkkaar bari na lool ba commencé yàq sama xol, mais fii nañu taxaw tuuti. Mu ni dama dem ba léegi dara sensible tuñu ti dara. Ma ni leen nañu moytu loolu. Gis nga, di nga ànd ak nit, wala nga am ay xarit, wala nga am sax sa mbokk, wala sax nga nekk ci kuréelu taalibe, wala nga nekk ci daayira, yow foo mënti nekk ci étape ci sa vie, nga dem ba toll foo xamante ni yow léegi bàkkaar yi ngay def léegi tiitalatu la. Au contraire, léegi ñun, I called you so that you can check the litter box. It just came to my phone. So léegi bàkkaar yi tiitalatuñu, defatuñu benn problème, ñu ngi bàkkaar rek. Ñu dem ba léegi ñuy légitimiser ay mbir. Te gis ngeen, Yàlla xam na ni bis dina ñëw, lu bari li ñuy dal ci àdduna ñoo ko yóbbee suñu bopp, kenn teguñu ko, Yàlla sax teguñu ko, ndax Yàlla dafa bëgg ñu am tawféex, mais nag dafa bëgg ñu koy laaj tawféex bi mu duñu ko jox, wala ñuy def lu war a tax. Li ma wax sànq ci anglais, ma ne leen dañ koo war a jar, dañ koo war a jar. Xaw ma nuñ koy waxee sax ci wolof, mais nit ku nekk war nga wax ne man de jar naa li taxoon Cheikh Ahmadou Bamba di def li muy def. Nit ku nekk war ngaa war a mën a wax ne man de war naa fexe, man jar naa, donte sax dëgg-dëgg duñ ko jar, mënuñu koo jar, mënuñu koo dabu jamais, mais nag war nañ ko mérito bokk. Mooy baat bi gën a sell, mooy baat bi gën a jub, que ñu mérito yenn yi. Yàlla subhanahu wa taala nañu mérito taw féexam yi. Waaye ñun yenn saa bu ñu xoolee ba xool, dinañ xam ne billahi Yàlla day Yàlla rek moo tax mu jox ñu ko, waaye bu doon keneen la ba tey duñu ko jox, te da ciy am droit, ndax bàkkaar yi ñuy def lu bari ñu di ko légitimiser. Li feeñ nag, li feeñ ba nit di ci teg bëtam, man loolu jaaxaluma, parce que am na bàkkaar yoo xamante ni nit ñi nga xamante ni ñoo nekk fii sax war a sàkk diine bi teg nañ ci seen bët, waaye ragal nit tax ñu gestu. Ba tax na léegi dara safatul, charia sax safatul dara Sénégal. Ay nit a nga fa di ay kilifa, boo leen waxee ñu ni ñoom dañuy dund charia, waaye bis bu nekk ñu gis lu leen yàqal seen charia te duñ ci wax dara, te jaralu leen ñu gàddaay. Pourtant mënoon ngaa dëkk un peu loin de Dakar, am na ñu ko fay def, am na ñoo xamante ni dañoo gàddaay ndax diine bi, waaye am na ñoo xam gàddaay yu ñu, au contraire, dañu naan ñoom jullit lañ, dañu naan ñoom murit lañ, dañu naan ñoom ay ustaas lañ, mais chaque jour ñu ngi wër di xool xale bu sàgganu ba ñu xool la. Ba pare nag xaw a nag dindi nag seen responsabilité pour wane ni non, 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 man xam nga mënuma ci dara, xale yi moom mënuma. Mën nga ci dara, waxal. Góor ñaa ngi fi am soxna yoo xamante ni soxor nañ, ñeme nañ sëriñ, jikko bu bon bu ne boo xoolee soxna si gis ko ci moom. Mën nga ci dara, boo ko fajul yéen ñaar yam, boo ko fajul yéen ñaar yam, qui se ressemble s'assemble. Donc il faut falloir que nga yor xarit, sa xarit di def lu bon, des fois nga ànd ak moom, mu ne la non, damay dem ci baar bi, nga ne ko waa nañ doxandoo, yow moom mu jàdd, yow nga jubal. Am nga ci part de responsabilité bu mënta dañ ba mënta jañ, sori ko. Sëñ Tuubaa wax nañu ko de, nee na ñu baax ñi nañuy taqoo. Kon nañuy def attention ci loolu, bu ñu insensible léegi ci yenn yi, parce que sensibilité boobu nga ci am sax da déjà da lay aar. Des fois dara xew, ma def ko big deal, surtout ak samay doom. Dara day xew rek ma rëyal ko ba ñoom dañuy tiit, parce que damay bañ ñu jege ko, damay bañ ñu jege ko. Donc dañu góorgóorlu ci loolu bu baax a baax. Cheikh Ahmadou Bamba nee na moo tax may wax ci kaw di ñaan njëggalub suñu borom. Wax ci kaw bii nag, man ni ma ko déggee mooy bul rus.
Bu rusa jéggalu sunu borom. Amul heure, amul temps, amul espace, fu mu la fekk rek jéggalu ko. Soxlawul ngay am njàpp de pour ne astaghfirullah, wala boog borom fiq yi nañ ma jàppale ci loolu. Soxlawu ko de. Astaghfirullah, nga toog rek tuubal sa borom. Soxlawul nga war a sol yére olof nii mu war a doon getseneer, nga war ko gome, war a dem ba xabru Sëñ Tuubaa pour wax astaghfirullah. Déedéet. Soxlawul ajjuma di jot ngay julli ajjuma rek war a wax astaghfirullah, wala sa jaada rek nga war a wax astaghfirullah. Dee ko saxal sa làmmiñ chaque fois, mu di la raxas constamment, ndax ndox kat fa muy jaar toujours day tooy. Donc astaghfirullah bu saxee ci yow, toujours résidus yi danga koy am. Cheikh Ahmadou Bamba nee na ma saxoo astaghfirullah, mu ni Yàlla maa ngi sàkku nga ñaa nga jéggal ma, yow mi nga xamante ni yow yaay jéggal képp ku toroxlu ci sa kanam, yaay defar tamit sunuy mbir, te yow tamit lépp loo xamante ni moo yàq woon, yow yaa ñu koy defaraat. Yàlla, ci torox tànge ak ci réccu ñu ngi wut nga jéggal ñu. Yàlla nañu Yàlla jéggal, ci Yàlla nañu Yàlla jéggal, Yàlla nañu Yàlla jéggal. Ndeysaan, mu ni ko Yàlla, sama torox tànge lu leer la. Képp ku am xel rek war na xam ne ñun ji ñun nit duñu dara, nit du dara. Wax naa leen ko keroog, nee naa leen bu ñu doowoon 3 fan, ki ñu gën a bëgg moo ñuy daw ndax xet gi. Yal nañu Yàlla musal. 3 fan bu nit commencé décomposer, loo ko bëgg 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 doo ko jegeñ. Kon duñu dara. Ci Ahmadou Bamba nee na ko yow sama boroom, yaa nëbb samay imperfection, yow yaay ki nga xamante ni yaa may protéger chaque fois. Ku ñu ne da nga baax rek, Yàlla la suturaal. Moo tax man buñ nee ma da nga baax, alhamdulilah lay njëkk wax. Pourquoi alhamdulilah? Ndax Yàllaa la suturaal samay mbon mbon, Yàlla moo lay suturaal samay gàtt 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 yooyu. Sànq wax naa ko ci anglais. Xam nga ñun Sénégal dafa am nu ñuy déggee, am nu ñuy gisee. Dangay gis koo xamante ni moom dafa jàpp ne moom ange la moom, parce que boo amul benn sikk, ange nga. Léegi yow sa sikk yëpp dañ ko bëgg a dindi ci yow. Man sikk du ma ko éliminer ci nit. Man du ma ne la dindil say sikk, du ma ne la say sikk na dañ ci yow par force, à moins que mu nekk loo xamante ni daf ma wóor ne daf la nara lu bon la, lu obvious, maanaam njabarkat njabarkat la, kooku na njabar gi dañ ci moom. Koo xamante ni ci sëriñ yi lay yendu, ci sëriñ yi lay fanaane, mu ngay xonjam, mu ngay lu ne yaa ngi koy def, di yàq nit ñi, di tàggale ay nit, kooku moom sa sën ba, kooku moom fexeel mu dañ. Sàcc boo xamante ni wax nga ba sonn mu ni day jël, wala koo xamante ni day naan, nga wax wax ba sonn, jéem nga ba sonn, parce que nag bu leen fàtte, nit ki dina naan ba toll ci benn niveau boo xamante ni feebar la ci moom, kooku da nga ko war a faj, dootoo ko traité ti comme koo xamante ni da nga koy wax rek mu të, doo abandonné ko. Kooku da nga koy dar, da nga koy dar ni muritu Baay Faal di daree sëriñam, nekk ci jàppale waat ko ba mu nekkat ci niveau boo xamante ni léegi conscient am na, léegi le choix du moi, nga mën koo nag foofu nag di ko yar, right? Donc yow mi nga xamante ni ki nii nit ki xam nga ko, xam nga nit ki bu ni mu mel, say imperfection da nga cay xool li nga xamante ni nattu la, jikko ju bon la, nga dindi ko. Am na loo xamante ni du jikko ju bon, jikko ju ñu sib la. Jikko ju ñu sib nag dama koy denc ci sa poche bi, ndax am na ñoo xamante ni loolu lañ soxlaa gis ci man. Déglu leen ma bu baax. Imperfection, yow nit ki da ngay teg sa bopp nga ni lii mooy sama caractère yu baax, lii mooy samay caractère yu mauvais yi war a dagg sànni, ma dagg sànni yeneen yi. Comme ku mel ni man mii, démb démb rek dal na ma benn waay bu ñëw fii ci sama bureau, fekk ma ma toog, mu manqué ma de respect. Damaa jël mbaax li, jël taalibe bi, donte sax taalibe maa laa ko defale, waaye yooyu yëpp dama ko lem ba mbaax teg fële, wax ak moom ci langage bi mu dégg, ful la fayda, génne ko ci sama kër ndànkama, lijjanti ko ndànkama ba mu xam ne beneen yoon soxna Binta mii booy wax ak moom daf lay require, maanaam il est nécessaire que nga am genn wàll liibaru adab, am genn wàll liibaru lii, am genn wàll liibaru lële, mën a am le privilège de taxaw nag wax ak moom. Te loolu kenn du ko bañ, mooy fulla. Loolu mooy fulla, te fulla te c'est murit. Nit da ngay am fulla ba kenn du la jàdd, da ngay am fulla ba say principe kenn du ko bafoué, da ngay am fulla ba li nga gëm te di ko def saay su ne moo loolu di la defal tawféex, muy sa murit, say waajur ak li nga xamante ni moom mooy sa fondement. Loolu nga fexe ba kenn du la ko bafoué. Ku la ko nar a bafoué, nga jëfanteeg moom ci fulla. Boobu kanam gi ree du fa nekk. Boobu nee seddal ak nooyal du fa am. Nga wax ak moom mu jàdd na la dem. Sëñ Tuubaa mës na ko wax, nee na ko amul wormaay wax wormaal diine doo xam sama worma xalima. Am na sëñ bi lu mu daan bind, dem leen xool yi mu bind, boo ko déggee rek xam ni ko am fullaay wax, kenn du ko ñeme. Loolu nag dafa baax, nit danga koy am, waaye nag boo ko amee yow sa rôle mooy lan? Mooy yooyu noonu danga koy yow yaa koy téye, waaye loolu du la téye, ndax loolu bu la téyee rek nga nekk l'esclavage de tes imperfections. Mais nag danga koy def ci poche bi. Sëñ Jibril bu ñëwee rafetal, ah nga gën koo rafetal, bu gën bu rafetalul nga waxtaan ak moom mu rafetal, wala nga accompagner ko mu rafetal, wala nga am feneen foo jaar ak moom ba mu rafetal. Waaye am na foo xamante ne boo fa tollee ba nga xam ne dëgg-dëgg saay-saay nga ko digaaleel, te loolu leer jaaxlaan ci sa kanam, yëkkatikul nag nga takk say tànk ba mu dëgër, takk sa dàll, sol sa pantalon, takk sa ndigg janoog moom, ba mu xam ni nag li nekk ci moom lépp a ngi ci yow, waaye danga koo denc. Loolu dafa am solo. Ndeysaan sama jëwriñ ñëw na, Ndey Faatu Jeey Jeng, maa ngi lay ziyaar, di la tuubal nag, di la jéggalu ci gëj a live bi, ndax yéen rek war ngeen tax ma di góorgóorlu saay su ne. Maa ngi leen di ndokkeel ci weer wi te di leen ñaanal tawfeex ak taysiir. Kontaan naa loolu, kontaan naa ci dégg gis la fii ci live bi. Yàlla na Yàlla defal la tawfeex. Donc li nit dang il faut que nga xam yow jullit bi lan mooy imperfection, lan mooy les choses yi nga xamante ni ki ni peut-être c'est pas bien vu, mais c'est nécessaire. Il y a des choses que nit ñi bokkuñu gis-gis. Nit mën naa gis dara ñaawal ko, te yow fekk ne yaa xam li tax loolu rafet ci yow. Kon rayanteel ndax loolu, rayanteel ndax loolu. Donc yal nañu Yàlla nëbbal suñuy imperfection, mais yal na Yàlla dimbali ñu ci protection. Cheikh Ahmadou Bamba nee na du ma jug mukk di sàkku ndimbalu suñu borom ak taxawu suñu borom, te chaque jour rek may wut ay xéewalam. Astaghfirullah. Mu ni Yàlla yow yaay ki nga xamante ni ki ni yow yaay nëbb bépp imperfection bu nekk ci doomu aadama. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo rëccal tooñ la, Yàlla mooy ki nga xamante ni moom moo leen mën a musal. Kon Yàlla ñu Yàlla musal. Yàlla Cheikh Ahmadou Bamba nee na samay kàddu dama ko doon jëmale ci lu neexul suñu borom. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Fii ñun rek la sëñ bi di dimbale. Sëñ bi ñun rek lay dimbale fii, ndax sëñ bi bu waxee rek dafa fekk mu jël jëmmi bëgg waxee ci turu taalibe bi mu ngir won ñu yoon wi. Right? Mu ni sama bakken topp naa ko, jëmale ko ci yow, waaye ma koy jëmale ci leneen. Kon Yàlla nañu Yàlla jéggal. Ñun rek tey ci 24 heures yi passé, wallahi góorgóorlu nañ de, ci temps or koor la ñu nekk, mais bari na loo xamante ne bañ koy def on n'était pas conscient, te loolu yàq la. Léegi na loolu lan moo la ci dimbale? Mooy boo yeewoo, bokk na ci ñaan yi ngay ñaan boo yeewoo rek xippi, mooy Yàlla lu ma def tey Yàlla naa ko tàbbal ci sa ndab li. Yàlla lu ma def Yàlla naa ko tàbbal ci sa ndab li. Donc loolu lu am importance la. Ñaan Yàlla ba yow même boo fàttee dawal yéene boobu, parce que yaa ngi dans l'action, fekk ne waxoon nga ko ci suba. Lépp loo jëf, lépp loo wax rek, ya na nga def ko sous forme de jaamu Yàlla. Yal nañ ko Yàlla defal. Cheikh Ahmadou Bamba nee na sama caractère n'est pas noble. Yal nañu Yàlla may ay caractère yu noble. Lii nag prise de conscience rek la. Nga def sa prise de conscience, xam yaay kan. Mais ñun dañuy sang suñu der yi. Wallahi Yàlla xam na ni kilifa yi bëggatuñu ku leen yedd. Ku fi woo kilifa yedd ko, lu mu lay njëkk a wax mooy man kilifa laa. Mais kilifa la ñu war a yedd. Ba ñu kilifa yi bañee ku leen yedd la jamono yàqu. Bu njëkk nit da nga daan am ay 15 conseillers, te fekk lu jiitu lu tuuti nga jiite conseil yu mat conseiller, ñu lay wax dëgg te Yàlla tax, ñu la ragalul, ñoo xamante ni xooluñu sa alal, xooluñu sa xaalis, xooluñu luñ la yërëme. Lu mu metti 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 dinañ la wax dëgg te Yàlla tax, wax la dëgg, ànd ak yow ci dëgg. Mais léegi nit ñi xaalisu nit ñi rek lañu gis, te yow ka ngay gis xaalisam xamoo fu mu amee xaalisam. Kon nañu ànd te dëgg, nañu defaraat caractère yi. Te li gën a garaaw mooy que ne léegi nit ñi dañuy jënd caractère. Laaj leen ma nu ñuy jëndee caractère. Soxna Binta bu amee 1000 francs nga gis nayam day yomb. Soxna Binta bu amee 5000 nga gis ñaawaayam day yomb. Waaye bu soxna Binta amee ay millions, Lu soxna Binta def dafay rafet. Kon ñun gëmatuñu Yàlla, dañuy jaamu suñu bëgg-bëgg. Yow mi nga xamante ni yow yaay soxna Binta nag, yow mi am million bi, seetatoo dara, nga gàtt xel ba lu la nit wax mu doy la. Fekk na nit ñi dañ lay jay rek, ndax xam na ni bu la waxee dëgg, xam nga lu dëgg boobu lu mu lay jural. Dëgg boobu daf lay jural lan la la dëgg boobu di jural? Nga bañ ko. Am na ñoo xamante ne buñ la waxee dëgg, nga bañ, nga daw leen tuuti, ñu noppi laa wax dëgg di la jay. Ndax bu fekkee yaa yor seen salaire, wala nga yor seen luyaas, wala nga yor seen lekk, bu ñu bëggee survivre dañuy noppi maandu ci say mbir ngir nga mën leen di fay. Moo tax am alal ci kanam, Sëñ Tuubaa dina ko wax ci tamxiis taxmis, ngeen xool. Moo tax xarit amoon valeur ci cosaan. Waaw, xarit lu amoon valeur la. Xam nga léegi lan moo am valeur, Sëñ Jibril? Léegi l'étranger mooy tawfiix. Ku la xamul, xamul ci yow dara, nga xool ko, gis ci moom ragal Yàlla, bul tiit, bul ragal, jubalal ci moom tuuti, wax ko sa yitte, ne ko: "Sëñ bi, dama bëggoon nga xelal ma." Bari na lu nit di defaroo, jàmburu Yàllaay fekk jaar fële dimbale ko, te Yàlla rek a tax, ndax àdduna bi dafa jaxasoo léegi. Léegi mu ni ko: "Yàlla, maa ngi nii taxaw di yooxu, di sàkku sa njéggal guddi gi yépp, nelawuma." Waxoon naa leen li sëñ bi waxoon na ko ci kanam, nelawuma. Pourquoi? Parce que il était tellement conscient de sa situation, de sa condition humaine, il était tellement conscient de la grandeur d'Allah envers lui que bàkkaar yi muy def daf ko causé léegi anxiété. Yow, lan moo lay tax a anxiété? Am na ñoo xamante ni bàkkaar terewu leen nelaw, dañuy bàkkaar ba ngoon, ngeen jéggal ma. Te y a un phénomène boo xamante ni mu ngi yàq Sénégal, bari na musiba yu fay dal, ngeen yaakaar ni ñi ci mbedd mee ko def, fekk ni ñi ci biir néeg yee ko def. Ay kilifa yoo xam du ngeen ko xam sax, mais ñuy dund li borom ñaari tur yi di dund ak seeni soxna. Soxna yi jàppaat jàpp ne ñoom dañoo jonge ba lu leen seen borom kër defloo ñu nangu ko. Am na soxna yoo xam ne boo leen mayee nopp tuuti, ñu ne la: "Lii kat damaa foogoon ni islam la, billahi damaa yaakaaroon ni islam la." Xàmmeewu ñu ndax dagan na wala daganul. Ay kilifa yoo xamante ni doo ngeen ko mës a fooge di ko def seeni soxna. Soxna bu desperate ndax bañ ko ko wutal wujj, wala ku desperate, désespéré ndax bañ a ñàkk jëkkëram, tax mu def naka sadul noonu, di ko nangu ngir bëgg a téye sëyam. Billahi da ngay nax sa bopp. Duma ko defal benn góor. Góor bu la teg ci lu yoon bu dul islaam, bul ragal, bul tiit, bàyyi ko te Yàlla tax, jéem koo dimbale nag mu tegu ci yoonu islaam. Ñaata jigéen ngeen gis ñu dindi seeni kol? Nga laaj leen, ñu ne la: "Parce que sama jëkkër bëggu ko moo tax ma dindi ko. Sama jëkkër bëggu ko de, xalaatuma ko. Benn góor duma dindiloo sama kol. Yow kay danga may yokkal sama kol, waaye doo ko dindi." Ñaata jigéen nga gis ñuy xeesal, nga wax ko mu ne: "Parce que sama jëkkër jigéen bu xees la bëgg." Ñaata jigéen nga gis ñu nekkoon ci sell boo xamante ni am boroom kër rek loolu dem, parce que da leen di dérailler. Góor bu la mënta yokku, bàyyil mu dem, bàyyil mu dem. Góor bu naree jël say sa énergie ci yenn yi ba yow mënoo jaamu Yàlla, boo gëmee bàyyi ko mu dem, Yàlla indil la ku ko mën, sut ko, ëpp ko, gën koo defal tawféex, te doo am benn problème. Kon nañu defaraat suñu jikko yi, surtout ci biir fi kenn waxul. Gis nga, taxmis dafa am, dafay sous-entendre benn intimité avec Allah. Lu intime nag ci biir la, lu kenn dul gis la. Kon nañuy tiit ci suñuy jëf, nañuy xool jëf, nañ koy sellal ci biir. Gis nga, li ngay sellal ci biir mooy def refléter ci biti. Nit gis la naan la: "Yow nitu Yàlla nga, yow kii nga." Nga naan: "Man nu ma mën a nekkee nitu Yàlla? Man defuma dara, man naafilaw ma, man sonn ma, nan laa mën a nekkee?" Parce que lu tuuti li nga def danga ko sellal, lu tuuti li nga def danga ko sellal. Kon Yàlla ñu koy Yàlla defal. Mu ni: "Maa ngi wax ne Yàlla, sama caractère noble, waaye man de ndof rek laa woote ci sama bopp, ndax bu ma ku bëgg lu baax di nga fexe ba am jikko yu baax." Mu ni: "Yàlla, maa ngi yooxu ci kaw di ñaan Yàlla nga jéggal ma guddi gi yépp, mënumaa nelaw, astaghfirullah. Yàlla, kaddu yi ma wax ak jëf yi ma def ci sama caractère yépp, jéggal ma ko. Jëf yu ñaaw yi, jéggal ma ko.
Jëf yu nëbbu yi jéggal ma ko te baaxut. Yàlla, lépp loo xamante ni def naa ko rek, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ko, ak lott bi nga xamante ni sama bakkan lott na ko. Sama yaram bii waroon a góorgóorlu ci di la jaamu, defu ko. Yàlla, ma nekk fii rek mel ni soxna Binta bu teyee ma kaf nii reetaan wax. Nit dina kafee dara ba loolu dugal ko safara, surtout suñu comédien yi ñu am léegi. Danga naan sax dañoo dof, wéruñu, nekk ñoom comédie lañ ci bëgg. Mais bëgg nit kontaan bu la demee ba jural la ay duma, xanaa kon yaa nga ñàkk fayda. Dara jaru ko ci àdduna. Nit da ngay am fulla. Pourtant ñun fii dañuy kaf, dañuy ree de. Waaw wow, Lamine Sagna nee na fullaay jaay daqaar, billaay fullaay jaay daqaar baa ma ñam jeexal ko. Ku fi toog te amoo fulla di jaay sa daqaar, dinañ ne la ma ñam, ma ñam ba mu jeex tàkk, da ngay gestu pañe ba vide. Fulla rek kay jaay daqaar mbaa ma ñam jeexal ko. Waaw wow, kon murit fulla, murit fayda, fulla ci li nga am, nga fexe ba kenn du la ko yàqal, ndax yaa xam li nga liggéey, yaa xam la nga ca daj, yaa xam li nga am valeur bi mu am, yaa xam ni nga ko tëyee. Ku la ko mën a taawule nga ànd ak kooku, ku la ko mënta taawule waccal mu dem te nga des ak li nga yor. Waaw, Cheikh Ahmadou Bamba nee na samay jëf ñaaw na. Mu ni samay jëf ñaaw na, maa ngi tooñ, maa ngi kaf di wax ba wax lu ëpp, kon Yàlla na ma jéggal. Mu ne nag daf dee bi moom dafa mel ni lasso bu ñu sànni rek te mu lay jot, maanaam dee bi mu ngi gën a ñëw, looy gën di dund yaa ngi gën a jege sa dee. Kon Yàlla nañu Yàlla may fulla ak fayda ba lu ñuy taataan ñu am ko. Xam naa damay arrêté fii parce que ndogu léegi mu jot, incha Allah. Live bi gàtt na, beneen yoon rek ñu ñëwaat ci beneen live, incha Allah. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. Sëñ Jibril Faye, maa ngi lay jaajëfal. Ndey Koddu fa, Ndey Fatou Dieye Dieng, jërëjëf sama jëwriñ bi, kontaan naa ci gis la. Modou Ndongo, macha Allah, jërëjëf, kontaan naa lool. Tey live bi gàtt na, mais dama bëggoon rek indil leen quelques pièces ci li nga xamante ni moom mooy taxmis. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp, yal na Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar, yal na Yàlla may ñu gudd fan, yal na Yàlla def ñuy murit saadix. Yàlla bu ñu gis ci lu ñuy def, Yàlla buñ ci gis suñu bopp faw faw faw. Yal na ñuy conscient ci moom gi ñu Yàlla moom, yal na ñuy conscient ci murit gi ñu doon. Ci conscience rek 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 ngay mën a rawe, ndax loo conscient wul moom doo ko bàyyi xel. Te man xam naa ci dara, la différence entre les musulmans yi nekk fii, ñi nekk fii, ils sont toujours conscients de leur condition d'être musulman. Mais ñun Sénégal, boo fa demee da nga ñuy gis ñu mokkal alxuraan saar yépp, wala ñu naan jullit lañ, mu jaral ñu lu ne, mais dañuy def ay affaires inconsciemment parce que tàmm biñ ko tàmm la. Mais fii da ngay gis ne kii door a tuub, conscient bi mu conscient ne léegi moom jullit la, day tax bu duggee ci supermarché, lu mu njëkk def danaa leen fompal leen ma seen table bi balaa ngeen may daggal sama kii li ñu jënd. Fu ñuy lekk ñu ngi naan ndax li xalaal la, ndax li zabiha la. Lu ñuy def rek ñu ngi xool ñoom nan lañ ko war a defee en tant que jullit. Mais ñun ñi nekk Sénégal, ñun ay jullit lañ de, ñun lu ñuy def rek ñu ngi xool nan lañ ko mën a defee en tant que américain. Keroog dama fi am benn américain bu baax, ndeysaan, day ñëw di ma set, di ma toppatoo nag, di ma defal teraanga lu ne. Serigne Saliou Malakaay Hilbey, maa ngi lay ziar bu baax. Serigne Saliou day ñëw, américain la boo xamante ni day jékki-jékki indi ay xéewalam yépp indil ma ci kër gi. Maanaam moom daal dafa baax, bu jékki-jékki ñëw julli, ndeysaanam, koor gi yépp daal, ku baax a baax. Keroog dafa ñëw, mu tegal ma ñetti ñetti way. Benn bi nekk wayu cant, beneen bi nekk way bu ñuy wayee Touba, beneen bi nekk way bu ñuy wayee Serigne Touba. Man way yooyu sax mosuma ko dégg. Cant bi daal mos naa ko dégg, ndax man ku ñu way fu ñu way Sëñ Saliou ma dégg, ma déglu ko. Waaye mu tegal ma ko, ma déglu ko. Ba ma ko dégloo, ma ne ko: "Ah, kàddu yi de neex na lool." Mu ne ma: "Waaye ñii kàddu yi li muy neex neex, lan moo tax ñuy jéem a mel ni comme ñun? Ñoom xamuñu ni ñun dañoo bëgg a bàyyi li ñuy def. Ñun ñu ngi leen ñee ñoom ci li ñu nekk, mais dama gis ne léegi Sénégal dañoo bàyyi li ñu nekk, bëgg a mel ni comme ñun." Mu ne ma ba pare ñu ciy def musique. Moom américain bi de mooy wax. Mu ne: "Xoolal ñu ciy def musique nii, ba pare xoolal ñii li ñu sol, xoolal kii li mu sol, xoolal ñii." Mu ne ma kaddu yi ñuy wax ak vidéo bi nuroowul. Et en fait il a raison. Kaddu yi ñuy wax ci li ñuy taggee sëñ bi Vidéo bi bu ñu fayoon son bi nga seetaan ko, ba ci bu cant bi, bu ñu fayoon son bi seetaan ko, jigéen ngay gis bu ñuy wane ay kenn xamul daal, nuroowul. Kon nañu moytu, nañu fexe di jéem jéemlu, ndax jéem jéemlu rek a fi nekk. Fexe ba ku la gis gis ci yow murit. Yal na Yàlla defal ñu tawfeex ak taysiir, barke Cheikh Saliou. Ba beneen yoon ci beneen live, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.